Asalaamaaleykum mbokk internet bu Sénégal 7, ñoo ngi fii nag ci place de souvenir ànd ak Youssou Ndour mi nga xamante ni nii tey moom moo fi tëgg lépp ci gaynde yi rek pour bégal leen. Ku ne xam na ni suba la final bi, ñuy ñaan Yàlla suñu boroom ñu gañe ko ak jàmm ak salaam. Ñu ciy ñaanal joueurs yi nga xamante ni ñoo nekk fee ca Cameroun, Yàlla na leen Yàlla suturaal, defal leen jàmm ak ndam ak tawféex ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu feetee fii suñu victoire. Place ñoo ngi ñëw fii ci place de souvenir ànd feek Youssou Ndour. Macha Allah, boo leen ñu bëggee xam rek lan moo xew, ngeen topp ñu, ndax Sénégal 7 saa su nekk rek day ànd ak yéen di leen bégal ci yu mel nii. Jërë ngeen jëf. Kon nag topp leen ci biir ñu xool ambiance. Waa asalaamaaleykum, ñu jàkkaarloo kenn nag ci waa TFM, koo xam ñaatam rek xam ko TFM, macha Allah, mu fay liggéey liggéey bu am solo. Ñaatam, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu ñu ñuy seetaan également.
Ñaatam, tey ñu fekk la tey ci soirée bi mu jax lool, lan ngay wax tey?
Waaw, tey dañu ñëw ci soirée bi juste parce que Youssou Ndour mooy tëgg, ñu ñëwoon pour liggéey, mais tamit dañu ñëw également pour béggee, parce que bu liggéey bi passé également dañu war a fête. Mais man moom exceptionnellement dama ñëw pour déstresser, parce que man bu gaynde yi di jouer, bu ñuy jouer suñu joueurs yi damay stressé. Donc tey dama ñëw pour xaw a kii tuuti en attendant ma sonn nelaw pour bu ma yeewoo mën a seetaan final bi tranquillement.
Dëgg la ñaatam, bari nga ci moroom. Gaynde yi bu ñuy joué ñu ci bëri dañuy stressé, loolu moom dëgg la. Ñu lay laaj nag suba lan nga nar ci gaynde yi suba final bi?
Xanaa rek, xanaa di Yàlla nag di ko ñaan, di ko ñaan rek mu dimbali ñu. Wax dëgg Yàlla, yàgg nañoo dem final te à chaque fois duñu jël li nga xamante ne mooy trophée bi. Tey dañ koy ñaan rek li laa war a soli mu may ñu ko rek ngir Yàlla. Waaw, nañu ko jox rek pour ñun, mais également pour suñu gaynde yi nga xamante ne ils en veulent. Ñoom dañoo bëgg a jël coupe bi. Boo leen seetaanee si nu ñuy waxee, fowuñu, kafuñu, reetaanuñu. Ñoom lu ñu bëgg rek mooy indi ndam li. Donc yal na leen ko Yàlla defal, voilà.
Suba ci heure bi incha Allah, bu fekkee ñu feete suñu victoire noonu, nan nga koy dundee?
Laay, kenn du ma xàmmee, kenn du ma xàmmee, kenn du ma xàmmee.
Foo fas yéene seetaanee match bi suba?
Waaw, suba nag ñun ñu ngi xool, parce que ci RFM dañoo nar a def foofu benn mbir mu bu garaaw en direct, di woo gars yi, di waxtaan, di waxtaan ak ñoom ba nga xamante ni match bi door na, ñu seetaanandoo ko, parce que ama ñun foofu dañoo defal ay ngandi écran, ñu toog seetaan ba doyal et puis après àndandoo rek fête victoire bi incha Allah.
Incha Allah ñaatam, kontaan nañ ci yow bu baax.
Gën a kontaan bu baax et maa ngi leen di encourager bu baax a baax. Merci beaucoup.
Waaw, tey ñu jàkkaarloog nag Samira infidèle, ñu lay nuyu di la ziar bu baax, Samira.
Maa ngi lay fay chérie Samira, Anna bu Mërs la. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp.
Tey ñu gis la tey fii si place de souvenir, nga ànd ci ak Youssou Ndour. Tey jii lan moo fi doonoon say tànk tey?
Ah ben c'est très normal ah. Écoutez, animatrice la TFM tout d'abord, donc looloo tax ma wax fi ñëw rek représenter suñu papa Youssou Ndour, moom nga xam ne moo woo Sénégalais yi pour ñu ñëw dalal si ko fi nga xamante ni mooy place de souvenir. Donc mbégte rek laa ciy am ak fierté surtout nag waay.
Ku nekk xam na ni tey suba la suñu final gaynde sénégalais yi. Xam naa Youssou Ndour ñëw fi rek pour wàcce stress yi. Ñu lay wax lan ngay ñaanal gaynde yi?
Ah, gaynde yi ndam rek lañ leen di ñaanal, suñu gaynde yi, les lions du Sénégal. Donc dañ leen di ñaanal ndam ndax loolu la ñëpp bëgg, n'est-ce pas chérie? Sénégal suñu Sénégal la, bu ñu amee ndam ñun ñëpp a am ndam, te dañoo namm li nga xamante ni mooy coupe bi. Man dama bëgg coupe bi gis ko ak samay propre bët, loolu lay ñaan. Donc yàlla na fi yegg si ci jàmm ak salaam.
Allahumma amiin. Samira, ñu lay laaj tey jii soirée bi nii mu baree nit, macha Allah, tubaarkàlla. Tey jii ñu fekk la fii nga toog, da ngaa bëggul dem fee wala fii moo la gën?
Chérie, fii moo gën, fii mooy backstage, fii moo gën, fii la fecc yeeg affaire yi, clé yi fii la nekk.
Gis naa la ngay fecc rek.
Ah, damay ambiance, dama xam nga final dafa metti, dañuy dindi stress bi, décompressé tuuti, loolu rek moo ko waral.
Suba fan ngay seetaane match bi?
Ah, suba nag du yomb. Suba moom damay xool endroit bu cool rek ma daal di fay dem. Xam naa nag ba moytuwul ci Aby Ndour laay dem, Abis Garden bi ci corniche bi, moom rek laay dem daal di seetaan foofu. Ma ciy woo sama fans yëpp aussi waaw.
Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax. Merci beaucoup cher.